Jàkkaarloo woon nga ak taskatu xibaar yi, doon leen wax ne moom premier ministre boobu sax, El Hadj Assane di tudd, xeex nga 10 ans pour def ko président de la République, jotoo ci yegg. Moom en 10 jours mu def la président de la République. Est-ce que da nga nekk ba léegi ci logique gu te yaa waxoon ne bàyyeegoo, est-ce que da nga nekk ci ba léegi ci logique gu militant wu Pastef nga et que da ngay continuer di xeex pour que loolu nga ko bëggaloon, mu jaraloon la xeex pendant 10 ans, defoo ko, nga def ko ci yeneen échéance wala ci yeneen année yu jëm?
D'abord, il faut comprendre que xëy na waxee noonu day réduire mbir mi toujours ci entre man ak moom. Pastef, c'est une organisation. Ci 10 ans yooyu mu wax ne maa ngi doon xeex, dama jël rek sama cas, mais loolu képp koo xamante ne nekk nga membre fondateur Pastef, toog Pastef ba fa ñu toll nii, xëy na mënoon nga ko wax. Kon finalement ñu bëri ñoo nekkoon ci loolu, rejoint nag progressivement par ñu bari. Moo tax li am solo, quel que soit moment bi nit ki eggsee Pastef, mooy ban apport la am en tant que membre ci biir Pastef wala en tant que allié, parce que c'est la somme de tous ces efforts là moo waral tey Pastef ne ko au pouvoir. Beneen bi, dama noon na bu mu lorñe la fauteuil na ko xool jàkk. Li ma bëggoon jàngale foofu mooy li ma doon wax sànq ci sérénité gi ma am ci pouvoir bi, tax ma jàpp ne du bulletin unique mooy tax ma toog, du mooy tax ma wàcc, du transparence ci fichier bi mooy tax ma toog, mooy tax mooy wàcc. Donc man dama ci ànd ak gëm Yàlla goo xamante ne jàpp ne Yàlla mooy joxe nguur, Yàlla mooy jeexal nguur. Yàlla jox na ma nguur ci anam yu mu ko soobee. Saa yu ko jeexalee mu jeex, bu ko jeexalul du jeex. Keneen ku mu nar a doon ëllëg, ku Yàlla di tànn la tamit pour jox la nguur. Maintenant nañ ko xool loolu. Effectivement, c'est pour que nit ñi xam ne que nekku fi di ma gêner comme quelqu'un koo xam ne dañuy ne attention, premier ministre mu ngi loolu ñu fauteuil, ñu naan coup d'état rampant, coup d'état de bu mu andi genre manque de sérénité ci pouvoir bi. Je ne suis pas dans ça. Effectivement nag, pouvoir bi ñuy def les statuts de Pastef, te dinaa ñëwaat léegi ci histoire Pastef, dañoo bind ne dañoo bëgg a conquérir le pouvoir par les voies démocratiques. Conquérir nañu le pouvoir, dañ ko bëgg a conserver. Moo tax moo ñu wax ne fii ak 50 ans Pastef moo war a toog. 50 ans yooyu man du ma fi toog. Kon fokk mu nekk keneen ci biir Pastef. Mën na doon moom, mën na doon keneen ci biir Pastef wala keneen, en tout cas ci suñu bëgg-bëgg gannaaw ndogalu Yàlla. Kon tant que je serai un militant de Pastef, su ma fiy jóge, ki nga xamante ne moom la parti bi tànn, kooku lay jàppale. Te bu dee moom, moom lay jàppale. Bu fekkee ne en tout cas ñu ngi ci perspective wu man jeexal na, damay dem, mënatuma dem, parti bi war a tànn kenn. Beneen bi mooy sama histoire ci biir Pastef. Moustapha, ce parti dama fekkee ci bu muy juddu, ci bu ñu amee xelu def parti politique, benn réunion laa raté. Bi ma ci toogee ba tey wuute waatuma dara. Ba ñu am ay statut, ma bokk ci ñu ko bind, am ay couleur ak ay emblème, bokk ci ñu ko tànn, am devise. Yàlla def na devise boobu sax, le don de soi pour la patrie, ci man la ko Yàlla inspiré, ñu def ko ci parti bi. Ñu dem ba jami jamono ñu bëgg def fusion ak Taxaw Tem, ma bokk ci ñu doon liggéeyaat les statuts. Ñu jóge foofu ñëw ba après les élections de 2019, ñu ne nañu liggéeyaat suñu statut après la fusion. Ma nekk man képp ku doon bind statut yi, pare ci statut yi, partagé ko, ñu validé ko. Ma defaat man kenn di bind le règlement intérieur ak la charte de place de la commission de placement des cartes de Pastef. Amul ñuy ñëw sa plateau naan premier ministre lañ bëgg mu nekk président 2029, te ñu nekk ay ministre. Lan moo leen ci fekk? Seen télé googu, li may remonté yépp, lu bëri ci liñ may wax, seen télé googu lañ koy waxe. Est-ce que ba tey dégg nga ñu naan kooku dala? Non. Kon comparer lu comparable.
Ah, lamb ji bu ñu yàq lamb ji waay.
Sama xel ñaaw na.
Nee na jeex na.
Sama xel ñaaw na.
Dafa dem ñaari yoon. Sànni ñaari Ñaari na jeex.
Sama xel ñaaw na.
Cheikh Bara ko rendi na.
Lay lay la laa amoon na fi.
Waaw, yaakaar naa ko de. Cheikh Bara Ndiaye.
Amoon.
Dafa dugg ci front boo xamante ne tey lii dafa commencé yow tey jii, Abdou Khadre, su may dugg ci benn front, ma door rek commencé jeex, du ma dellu ginnaaw. Dama lay wax rek, su ma naree dugg ci benn front, ma commencé front bi rek commencé changer, est-ce que du ma dellu ginnaaw? C'est-à-dire yoonu front bi mu jël baaxul, parce que tey wax na loo xamante ne ñu bëri ku ci amoon looy sikki sàkk léegi xam nga ne c'est un président boo xamante ne jël na ay responsabilités am. Parce que boo daan wax nga ne koo xamante ne da nga ko bëggoon a def président, nga am ko premier ministre, doo sant Yàlla tey. Waaw, di chanter les louanges du premier ministre. Tey jii fan nga taxaw ci biir interview bi cat ba cat nga dégg fu mu chanter les louanges du premier ministre tey? Fan nga gis ba mu commencé ba léegi fu mu ne en tout cas wax dëgg Yàlla j'ai le meilleur premier ministre wala premier ministre nangam, gis nga ko tey? Doo ko gis, déggoo ko benn yoon.
Mais beaucoup de choses se sont passées, Moussa.
Waaw, mais loolu laa la bëgg wax. Moo tax may la Pastef war na ba mu waxee ba jeex tey ji, ku ko déglu ba mu jeexal war nga am loo si jàngee.
Liñ koy yàq nee na choqué na Sénégalais yu bëri. Est-ce que loolu bokkul ci li nga xam ne aussi moo waral taxawaay bu bees bi
Mais lan moo waral ñu koy yàq? D'accord ci ñu koy yàq, mais lan moo ko waral? Mooy li ma doon wax sànq bi ñu waxtaan fii. Dafa am ñu jàpp ne li mu yor nii, ñoom dañ ci am wàll. Ñoom parfois dañuy fàtte sax institution bi muy incarné. Dañuy jàpp ne koo xamante ne la tey jii moom dafa jàpp ne coalition Diomaye ñoo ko dimbali ci récépissé pour mu jor ko. Ñoom dañoo jàpp ne ñoom dañoo sacrifié wu def lu nekk pour mu yëg si. Kon gis-gis yi dafay daal di commencer wuute. Buñ nekk lu tax mënoo bàyyi coalition Diomaye mun a ngor, moo boobu la njëkk lancé ngor. Ndax coalition Diomaye ji nañ ko ngor goo xam ne Ousmane Sonko jiwu ko ko? C'est une question. Yow nga nekk ci parti bi, Birame Souleye nekk fa, El Malick Ndiaye nekk fa ak ñeneen ñoom la ñoo fondé parti bi jiitu ñëpp, nga def liggéey bu am solo ci parti bi, ñu gàllankoor leader bi, mu def vidéo ne man maa tànn Bassirou Diomaye Faye, voté leen ko, ba noppi di la campagnal. Nga def xaaju dëkk bi, mu def xaaju dëkk bi. Xanaa ngor foofu la mën a yem? Xanaa ngor foofu la mën a yem ci ñoo xam ne da nga ne ñoo la à récépissé? Abdou Khadre, même ma continuer rek. Récépissé, xam ne ñëpp xam nañ ne ñaata parti lañ wax, 380 et quelques partis ñoom dañoo am récépissé. Récépissé mën naa tëj ci dëkk bi kenn. Récépissé mën naa tëj ci dëkk bi kenn. Yow nga am oto, am permis, ah, nit jox la benn litre gasoil, nga yegg ci, nga dem ci Pikine ñëw, nga ne budul woon kii de tey jii du ma dama koy gërëm, fàtte ki nga xamante ne moo la jox oto bi, fàtte ki la jox chauffeur bi. Dëgg la, bu la maanu te li ma wax sax.
Boo amul woon oto doo soxla essence.
Boo amoon soxla oto doo soxla essence. Te boo amuloon oto, boo amoon sa boo buñ la joxoon carburant kese, foo jëm ak moom? Doo dem fenn.
Te mënoo ko naan itam.
Te mënoo ko naan itam. Donc am na loo xamante ne pour man, bu dee loolu la ñuy wax rek, dara warul dox ci digganteem ak Ousmane Sonko, parce que bi mu ko tànnee, ba mu koy tànn, amoon na yeneen moromam yu fa nekkoon. Mérite bi mu am ak lu mu liggéey ci parti moo tax mu tànn ko. Kon pour man ba léegi, man dama gëm ne ba léegi li koy dimbali wala li koy jàppale mooy ñu fexe ba ñoom ñaar seen diggante ñu def nii. Lii ñu nekk di gis nii, beneen débat la boo xam ne kenn bëgg ko. Kenn bëggu ko, kenn ñaanu ko woon Yàlla. Et malheureusement toll nañ foo xamante ne dëppaat gëw moomu doon lu yomb.
De l'ordre ancien. L'histoire de l'humanité rappelle que les révolutions qui marchent vers leur destin, vers les destins promis, se heurtent à leur lot d'obstacles. Les reniements, les intrigues et complots de pouvoir, les infiltrations, les accoutumances aux tentations, les résistances de l'ordre ancien. Et ce que nous vivons tous les jours. Mais je veux vous réitérer un engagement. Cet engagement, c'est que cette fois-ci sera la bonne. Cette fois-ci sera le bon départ pour le Sénégal. Avec votre concours à tous, le réveil et l'alignement aux exigences nouvelles de toutes les forces combattantes qui nous ont fait triompher. Chers compatriotes, je n'ai jamais aimé les flagorneries et autres cultes de personnes. J'ai toujours ignoré les expressions telles que Sonko est le gardien de la Révolution. Mais après 2 ans de combat acharné dans ce capharnaüm du système, j'accepte avec humilité.
Regardez le temps. Vous êtes en train de lui grignoter des minutes. Hein.
Après 2 ans de combat acharné dans ce capharnaüm systémique, J'accepte avec humilité. Oui, je suis le gardien de cette révolution.
Bu nga ànd ak nit 100 at doo ko xam, tant que amul doo ko xam. Bu ànd ak nit tant que amul doo ko xam. Tant que mi ngi ñàkk day jouer le jeu. Nit ki balaa ngay xam rek mu am alal, ki nga xam na gor la am baadolo la.
Waxu dëgg piir nga wax.
Salaam salaam sama gars yi, j'espère que alhamdulilah. Sama gars yi, mu mel ne yéen ñëpp déglu ngeen discours le président de la république démb. Mu bari yoo xamante ni daf ko maanaam souligner, ñoo xamante ni ay kàddu la yoo xamante ni ñun bañ ko déggee nekk na ay kàddu yu doy waar. Lu ci mel ne kaawu Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye dëgg dëgg day def effet. Cheikh Bara Ndiaye dafa nekk koo xamante ni kum focus ci yow dootoo nelaw guddi. Cheikh Bara Ndiaye kum focus ci yow dootoo nelaw guddi, dalay traumatiser ci say nopp. Moo tax boo leen xoolee président de la république ci biir waxam nee na Moustapha seen télé googee ña fay ñëw, ka muy waxal nag mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ñun xam nañ lépp. Kon Cheikh Bara Ndiaye day def effet, waaye day déranger, waaye dina gën a déranger, ndax kat moom askanu Sénégal la àndal. Tey député de peuple la, Sénégal lay waxal, waaye le premier ministre président Ousmane Sonko képp képp lay topp. Johnson nag am na lu ko naqari lool ci Cheikh Bara Ndiaye mii mënul si moom dara. Foofu na leer nañ. Cheikh Bara Ndiaye dafa nekk ci aw yoonam muy di xeexal le peuple Sénégal, topp ci ginnaaw premier ministre président Ousmane Sonko. Yow nag avant ngay accéder pouvoir, dang ne woon da ngay xeexal Sénégal ñépp jàppale ci, ba tax ñu baree bari suñ duggee Pastef grâce à yow. Waaye dangaa ñëw bu au pouvoir mu mel ni danga maanaam danga regg ci nguur tax nga suur. Yow 200 nga regg ci nguur, 200 nga regg ci nguur. Yow naka yow boo defoon 12 ans yi Macky Sall def ci nguur nooy mel? Xanaa yow da ngay jaay Sénégal. Président de la république nag man damaa yaakaar ni moom instant bii nii ñu jurutu ñuy xalaat dara, ndax war nañu boppam, war nañu fan la bëgg a jëm, waaye tàllal na aw yoonam ba pare. Ndax koo xamante ni daaw dañ la laaj dala yow ak sa premier ministre nga ne na lor ñëpp photo bi, ndax dama xeex 10 ans ngir fal ko au pouvoir, moom mu xeex ci 10 jours ngir fal ma au pouvoir. Kon kooku mel na ne moo la gën a gore, kooku moo la gën a gore. Ki nga xamante ni yow da nga doon xeex 10 ans pour fal ko, munoo koo fal, amoo capacité fal ko, moom mu xeex ci 10 jours. Allahu akbar, 10 jours. Te 10 jours yooyee mu xeex ngir fal la, daf la wóolu, dafa am ci yow yaakaar, waaye nekkul seen relation yéen daan ànd te déet, daf la wóolu, daf amoon ci yow yaakaar, yaakaar ne mën nga jiite Sénégal. Looloo tax mu teg la ca kanamu projet bi ngir lan? Te li tax mu choisir la du dara lu dul ngir sauver projet bi. Dafa jëloon initiative ngir sauver projet bi, looloo taxoon mu choisir la. Tey nga dem ba ñuy naan ñu laajaat la, tey nga naan loolu képp koo xamante ni la membre de Pastef nga, suñ la ko laajee il faut nga wax nga réagir nu mel noonu, parce que waxoo fi dara, waxi tappale képp nga fi doon wax démb, waxi tappale képp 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 képp. Yow nga dem ba naan le premier ministre la mësul gëm mbirum guide de la révolution, te li nar a yàq parti bi, te maanaam buñ moytuwut li ñuy gis ni maanaam parti Pastef dina yàq. Parti Pastef amul dara lu ko mën a yàq, amul ci àdduna lu mën a yàq parti Pastef, ndax fa mu sosoo tax ak ni mu sosoo. Yow bu premier ministre gëmut la guide de la révolution, yow mosoo gëm parti Pastef, ndax yow tey noo doon parti bi rek. Premier ministre le guide de la révolution la, tànnalu ko boppam de, sénégalais yi ñoo ko tànn ak Afrique ni kii moo yaakaaru Afrique. Kon loolu mënoo ci dara. Président nag jël na yoonam, président nag fàtte na li fi mat a xew lépp ci ay jaar-jaar.
Moustapha Diop nag dañ koy sant. Moustapha Diop jàmbar la, Moustapha Diop kenn du moom, parce que Baba ay ñoom Babacar moom ab saytaane la moom. Kooku moom ma man journaliste laa xamut ana naka journaliste ak parparloo. Journaliste looy parparloo di dugg ci ay détails. Moustapha Diop laaj na ko ay laaj yu am solo, waaye bëri na ci laaj yoo xamante ni nam ca tontu da ngay xam ne kii mam il y a quelque chose, mam lii kenn mënatu xam lan la, kenn mënatu xam ne Diomay Faye mooy wax wala maanaam kan mooy wax nii. Suñ mënee dem ba Diomay Fay toog di wax il y a 3 heures de temps, tuddul ci lu jëm ci pétrole, gaz, tuddul lu jëm ci affaire phosphate, tuddul lu jëm ci dara ci affaire mbay, ci cadre employé yu demee noonu, tuddul dara ci liy développé Sénégal ci yu bare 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 bare, tudd ci dara ci politique bi, parti politique bi, lii la laala képp. Mu wax ci ay biir waxam nag ne ngor moo ko bàyyi ci coalition Diomaye. Ilaha illallah. Kon yow goree di moo la génnee ci parti, goree di moo tax nga wor le premier ministre. Goree di, goree di nag boo ko déggee mooy maanaam koo xamante ni defal nga ko lépp. Par exemple man président Ousmane Sonko defal na ma lépp, lépp defal na ma ko, amutul dara luy jomm samay bët parce que defal na ma lépp, am naa lépp. Ma xëy xëy rek daal koy wor ngir lan? Dara topp sama bànneexu bakkan wala am ñeneen ñu may influencé tax ma wor ko. Boobaa dama goree di, dama goree di. Moom nag looloo def, moom mii loolu la def. Yow benn parti, benn simple coalition bu taxee nga wor ki nga xamante ni sang na la guddi, sang la bëccëg, noo mel moom la, tey nga man koo wan ginnaaw. Loolu bokkul ci ngor, bokkul ci ngor. Te ñun ba ñu woree te lañ pare ci yow. Sama gars yi, yéen daal dégg ngeen daal waxi président de la république démb el tout ci émission bi. Mais daal franchement da ngay mujjee am gàcce, waaye da ngay mujjee am lu la bett. Waaye na ngeen xam ne premier ministre à tout moment président dana ko mën na ko dàq, parce que biñ ko laajee ci côté googu dane il maam di maam dignement de confiance, confiance moo leen moo ko lal diggante boobu noonu. Kon bu demee ba koy dàq mën na ne mën na koo teg ci affaire ay dañoo amatul confiance. Daal le premier ministre décret moo ko fal, suñ demee ba maanaam et cetera et cetera. Moom daal teel na leen a wax ne premier ministre bu mu leen bett ne à tout moment mën na ko dàq. Loolu.